Xaaral ma toog sax ndax wax ji leer, parce que Yàlla bu la tàccoo feccoo, mu tàccuwaat la feccoo, mu tàccuwaat la feccoo ba muy ñetti yoon, dootoo fecc ba yowmal xiyaam. Te loolu moo nar a dal Sénégal yi. Macky du ci perte, Sonko du ci perte, ñun ñoo ciy perte. Barki Serigne Touba Mbacke, li ma bëgg a njëkk a xam ci mbir yi mooy lan moo waral genn yenn tekk Sénégalais yi, lan moo waral yenn tekk média yi, ñu ne buq ci seen ruq ne ñoom duñu ci wax. Mais nag Italiens yi nee nañ non si parla con la bocca piena, maanaam gémmiñ gu lokk, gémmiñ gu fees du wax. Te dafa am ñoo xam ne ndeysaan dañoo log, duñu wax. Sonko du ci perte, Macky du ci perte, parce que Sonko wàllam wéy na, te lim waroon a def def na ko, lim waroon a wax wax na ko, wax na lépp. Macky nag dina dem, day dem waaw, waaye day seet ki ko neex, ki mu juboon mu teg ko fi, parce que nee na moom moom réew mi. Sonko, Macky nee na moom moo fal boppam. Macky nee na réew mi da koo donn. Kon ki mu jubal, ki ko neex, nga xam ne bu toogee ëllëg njabootam du sonn, moom du sonn, te régime bi day continuer, nee na kooku. Te li gën a garaaw ci mbir yi nag mooy ñii di wax nii yëpp, bu ñu waroon a judduwaat, ñu laaj leen autorisation de juddu, ku ci nekk ñu fëggale ne la fan nga bëgg a juddoo. Soo repee liste bi, Sénégal du ci bokk, Afrique sax du ci bokk. Ñuy bëgg-bëgg lu Sénégal. Yow nag, merci beaucoup. Lu mu boni boni, yow yaa ngi xalaatee xel. Nee na Sénégalais yi nekk ci diaspora bi participer nañ lu bëree bëri li tax Macky Sall reculé ci troisième mandat bi. Merci beaucoup yow ci défense bi, jaru ko woon sax, parce que man du ma tontu non sens. Am na ñoo xam ne maanaam taat la ñuy xalaatee taat, te kuy xalaatee taat kooku jarul perte temps, tempo jaru ko. Ah, xeex bi nag doog cooki, ñu yegg nag ci cooki fin. Yéen bu ngeen seetloo ci Pape Alé Niang, nit dof, képp ko amaloon solo askan wi ak parti bi, Macky jàpp na la. Yéen information yi nga xam ne yéen a ngi koy jotee ci ñun, du TFM moo leen koy jox, du RTS moo leen koy jox. Yéen grâce à réseau yi, sant leen Yàlla. Ñun ñi nekk ci diaspora bi nga xam ne ñun mënaluñ ñu dara.